Déedéet, duñ ko wax, àndal ak man rek.
Kenn àndal ak yow, man la ñu àndal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Say doom laa lay wax.
Na ànd ak man rek moo gën.
Du ma la may.
Waaw, na ànd ak man. Waaw, na ànd ak man
parce que tàkkee man la yaay booy.
Bu fayee nga ne ma sama morom.
Waaw billaay, ba pare tegale ci Fatou Mbaye.
Doy na waar. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télé, Télé Askan bi, Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, macha Allah, di kontaan ci yéen ci ànd bi nga xam ñu koy ànd ak yéen ci seen émission ah waxtaane ko, altine ba alxamis. Mantulaay ak njaboot gi, ñoom sama doom Baye Ndiaga, ñu ngi koy gërëm bu baax Fall ci reportage yeeg yu mel noonu. Di gërëm suñu techniciens yi nga xam ñoo nekk ci gannaaw, force tranquille yi, Mam Sidi, suñu Baye Fall bi, macha Allah, ah di ko ñaanal bu baax. Bakary, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bégee. Maa ngi ànd ak sama ñaan yi nga xam tubaar fakàlla, sama seex yi, ñi jiitu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jégal leen, ñi nga xam ñoo feebar Yàlla may leen wér. Mouhamed, suñu xarit yi nga xam ñu ngi ci prison yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen ñaanal. Ndeysaan, keroog dafa am ko ma woo ni ma dafa am ñaari doom yoo xam ni moom mi ngi ci biir, xale yaa ngi ci biti, mais dafa bëgg xale yi jàng alquran, mokkal ko. Amul lu mu fayee nag, mais bëgg na ay doomam tegu ci yoon. Te mi ngi ci biir prison bi. Kon foofu ngeen nekk, ñi ngi leen di bàyyi xel bu baax, ndax ku ne jóge na fa nag, waaye ku ne dugg na fa, ku ne baaxee na fa it. Yal na Yàlla teggil leen nattu bi ci barke alquran. Mouhamadul Amin.
Maa ngi laa ziyaara yaa Seyda, di la wax law naasabat xadruhu zaman axismuhu xiina yudaa daari sa rimami.
ayatuhu
Tey nag yow laay may émission bi spécial.
Kaka la man?
Sama série, sama xarit, borom cité Baobab. Merkan, xam nga ko baax.
Merkan.
Sama intellectuel boobu le, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne moom c'est autre chose de moi. Chéri kooku maa ngi lay kontaane, ñaan Yàlla bu ma déggee nga ñaanal ñu ci kaso yi, dañ ci toftal rek sunu xalifa généraux, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Leen Yàlla sàmm leen, ñu dund at yu bare.
Sëñ Babacar Sy Mansour nga xam daf ñuy seetaan.
Ak maam ya daf ñuy
Sëñ Babacar Sy Mansour, suñu soppe.
Daf ñuy seetaan.
Bu baax, ndeysaan.
Daf ñuy seetaan.
Daf ñuy seetaan. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne Damay wax ne ñun fi ñu bokk kër Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, Yàlla def na muy sunu xalifa, ñaanal ko Yàlla guddal fanam.
dëgg la.
Sunu maam Serigne Mountakha itam, mboolem xalifa yi nga xam ci réew mi, Yàlla sàmm leen, aar leen.
Mountakha Bachirou mbégte mi.
Léeg-léeg boo dee bàyyi xel, du ma faral di tudd turu xalifa yi, ndax léeg-léeg am ku bokk beneen kër ni ma Mouhamed del tudd turu xalifa yëpp.
Dëgg la.
Te boo ko bëggee def rek lekk lu bari ci temps.
Kilifa diine yeeg aada yi Kilifa diine yeeg ñëpp rek.
Waaye da ngay mujj rek ni maa ngi nuyu xalifa yi. Voilà, ngir bëgg lu rafet. Ñaa yaa Seyda, maa ngi lay nuyu tey darabtu nuuran.
Macha Allah.
Tabarakallahu, yére bi rafet na lool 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 lool.
Damay bañ a fàtte, comme li ñu am ci heure dafa bari. Marichou moo fi jaarati.
Marichou.
Nuuru Nabi.
Ah.
Nuuru Nabi la tudd, Ousmane.
Waay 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 waay, mu ngi noonu waay.
Di leeral émission bi, gis nga fan yëpp daanaka yi may sol moo ma ko jox, bii it moo ma ko jox, te Yàlla xam na ne jox na ma bu weex tal ni ma sol ko conférence yaay Alima le 19 février bii.
Kon
samedi bii di ñëw, le 19 février. Yaay Alima nee na ngeen ñëw. Nuuru Nabi moo fi jaar tey, Marichou moo ma solal ti nii, Yàlla xam na ko, dama koy ñaanal Yàlla bu baax boutique bi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu may solalee noonu lay sonalee xale yi daara ji, dafa bëgg yonent bi.
Yëgul ni soppee yonent bi laa.
Waxuma ko nag.
Nuuru Nabi. Yaa Seyda, yow ak ni ma mel ak yow.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ak dëkk bi nit ñi tuddee, nga xam da ngaa dem voyage rek ma dem voyage.
Yàlla xam na ni waxuma ko.
Ah yaa Seyda daa dem voyage rek ma dem voyage.
Ay yow waa Ziguinchor, Ziguinchor, albarka. Albarka Casamance.
Casamance même ma tuuti may nuyu.
Albarka Casamance.
Maa ngi lay nuyu di la ziar ndeysaan, borom gin gi neew, sama waa ji, borom xel mu rafet mi, Yàlla sàmm la. Yàlla aar la, kàttan na la ci barke yonent bi. Yaa Seyda, fi may daanalee rek, sama benn dëkkandoo ñoo jàkkaarloo kër. Lamine Mbuub la ñu koy wax. Ci jamono yi fan yi bërkaati démb dafa am ku ko laajoon ay mayo yu Sénégal yoo xamante ni daf ko waroon a yóbbu. Bi mu xëyee nag ci la yóbbu mayo yi, waaye ba tey jii ñuy wax gisaatuñu ko. Ñu ngi koy woo ci ay numéro téléphone am, benn numéro am doxul. Man maa jël responsabilité boobu. Képp koo xamante ni gis nga ku ñuy wax Lamine Mbuub, nang ma woo man ci sama numéro téléphone 77 575 53 35, man ngay jot 77 575 53 35. Na ma ci ñëpp jàppale, soxnaa ma ngi koy xaar, njaboot gaa ngi koy xaar. Bi mu demee ba tey dellu siwaatul, woo nañu ko ci ay téléphone am, jotuñu ko encore. Woo leen ma ci sama numéro 77 575 53 35. Pa Ousmane Aïcha.
Di leen ziar baax a baax baax, di ziar Baye Youssoufa Seck.
Baye Youssoufa.
Di ko wax ne néegu sëy toolu politique la, xam noppee koy ñàkk, kuy def loo xam wax ko léegi tool bi ruur.
Dëgg la.
Di ko ziar baax a baax, di ziar borom Fass Mbao, di ziar Seyda bu baax a baax a baax, di ziar Serigne Mor Kanji borom gin gi neew, Yàlla na fi yàgg te wér. Suñu xalifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, xam naa waajal doon wax naan del tudd xalifa yëpp, bu la ko waxee tamit fi ngay fanaan.
Ndax boo fàttee xalifa gin gi new ma mer, waaye boo fàttee Daaru Salaam Ca Ñooro Sëñ Omar Ndaw xalifaam ba ma mer, koo fàtte ma mer, te Saalum ñoo bëri xalifa.
Dëgg la.
Di ziar baax a baax Serigne Imam Mohamed Niass foofa ca Léona Niassène. Ziare Léona Niassène ñëpp a ngi koy waaj, macha Allah, 5 mars la. Bokk ci kilifa diine yi nga xam ne Sénégal dañ fay jiitu, mooy maam Khalifa Niass. Di ko ziar baax a baax, di jeexalee nuyoo bi, di ziare, di jël émission bi di ko may soxna Alimatu Ka, gorom ay gorom la koy may. Soxna Alimatu Ka nag bokkut ak jeeg bi nga xam ne day dem ci ay sëriñ, te thème bi loolu la, jeeg bi dem ci ay charlatan, ay ñuy sacrifice. Kon soxna Alimatu Ka bokkoo ci ñooñu. Yaa ngi ziar baax baax mère Seck, sa yaay borom kër. Ne ku baax la, ku ko dimbale la, jooyul yaay. Waaye soxna Yacine Seck di ko ziar baax a baax baax, borom tur yu neex yooyu noonu. Kon Alimatu Ka kenn du yow, di la ziar baax a baax, yaay moom Abdou Aziz Dabakh, nuyoo baa ngoog.
Jërëjëf Guèye. Waa internet bi Sen TV l'officiel, ñu ngi gis seeni commentaire, ñu tam ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi. Waaye xam nga tey ji li ñu nar a waxtaane du ñàkk moos Ousmane, li nga xam ne moo fi jaar ci alxamis ji di màggalu suñu maam jooju nga xam ne borom màggal ji, maam su maam Jaaratullaahi Bousso. Mu nekk jigéen joo xam ne Ousmane Mouhamad, comme ni ñu koy waxee, ñu ngi waxtaane jigéen, ñu ngi waxtaane problème yi nga xam ni parfois dinay dal jigéen ndeysaan, te xëy na yenn say bëggi-bëggi àddina moo ko koy teg, yenn yi mën a nekk natt. Ñoom nag ñu nekkoon ay référence yoo xam ne aussi jaaroon nañ fi, nekk ay jigéen yu baax, mais nekk ay jigéen yu amoon ambition, jigéen yoo xam ne xamoon nañu ñoom fan la ñu jëm, jël seen bët nag daal di ko ci teg. Ku mel ne suñu maam Jaaratullaahi Bousso mi nga xam barki démb macha Allah moom moo aye jigéen ñëpp nag war a jàngee ci moom ay jikko yoo xam ne jikko yu noble la. Mouhamed, am na koo xam ne mi ñuy seetaan. Réew mi am nañu baax Ousmane, ñoo xam ne fa maam ñi tegoon seen tànk fa lañ ko teg. Suñu yaay Umu Si.
Waaw Papa Habib. Waaw, suñu Papa Habib, macha Allah, waaw.
Nekk koo xam ne jigéen la.
Waaw.
Mais fi jigéen ñi tegeen teg seen tànk rek fa la teg tànk.
Waaw.
Mi ngi ñuy seetaan, mi ngi ñuy bégee. Nekk yaay ju baax koo xam ne moom dañ naan imaam Dame Dia doon Oustaz Alioune Sall ni ko yow yaa ma bëgg, waaye man maa nit ñi ma bëgg, waaye maa la bëgg.
Dëgg la de.
Mais yaay jooju man maa ko bëggal sama bopp.
Wallaahi wallaahi.
Ndax li nga xam ne moom laa gis si moom te bëgg a mel ni moom. Boo ko gisee rek sa xol day dem ci mag ñi, sa xol day dem ci alxuraan. Tubaar fakkaala macha Allah, li ma ko wax maman tu es belle, tu es belle macha Allah, mais dundam yëpp daf ko daal di jël daal di koy jox li nga xam ne moom mooy diine. Taxaw fi bàyyi mi taxawoon tey bu maam ji ñëwoon tey doo changé sa toogan. Si Malick, maa ngi lay nuyu bu baax, sama yaay booy soxna Umu Si bu sama papa Habib, du nuyu waale sëñ Moulay macha Allah ak njaboot gi nekk ci caaro yëpp, maa ngi leen di nuyu. Yaay booy, je t'adore, bëgg naa la bu baax a baax a baax. Ousmane, mu mel ni am na lu fex Mouhamed ñu daal ciy xuus, ndax lépp rek mbiru jigéen la.
Mbiru jigéen la yaa Seyda, yóbbante wax da cee baax. Xam nga bu baax Père Mbaye Ngoné sama góor gi.
Sama papa.
Waaw, Père Mbaye Ngoné nag nee na ma président Macky Sall fay oto, ndax buggaa na ma jox oto, wan na ma yu vidéo baa ngi sama téléphone sànq, bëggoon naa mu jàll, mais itam xale yi nit ñi def oto Père Mbaye Ngoné bi neexuma nag, wax dëgg Yàlla.
Fan lañ ko def?
Yaa Seyda, xale yi daal oto Père Mbaye Ngoné bi fu nit fu peinture oto bi day ngay gis, toog nañ ci kaw oto bi, toog ci maalu oto bi, toog ñoom daal fépp oto bi la ñu toog. Te nag ah oto Père Mbaye Ngoné nag xale yi waruñu ko mën a def noonu. Yaa Seyda, mu ni man a gis nga xale yi Oto bi ah.
Dafa yàqu. Mais ay fansam lañu.
Waaw, non, zuru xam nga.
Ah, supporté bi.
Supporté bi la.
Ay fansam lañu.
Xale yi génn, xam naa moom rek moo am koñ oto ci koñ ba nekk star.
Waru ko woon génne nag. Waru ko woon génne.
Waaw, yii doo génn sa oto.
Waaw, da ko war a
Waaye gis nga yàqati
Oto yi duñu fanaan ci kër. Oto yi Dakar duñu fanaan ci kër.
Gis nga xale yi ni def oto bi daanaka.
Xale yi dañ ko doon maamoo rek.
Yàqati nañ oto Père Mbaye Ngoné. Bu ko defee gis ngeen lii rafetul.
Kii dina ko dugal bu ñuy jeexal mam
Toog ci suuf, toog fépp. Ma leen di ñaan rek nañ ko jàppale nag Père Mbaye Ngoné am oto bu baax a baax a baax a baax bu gën a boobu. Yaa Seyda, tem baa ngi noonu lëmbe ne àdduna, amoon nañu ko fi temps bu yàggul. Gis nga xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu fi rayoon te mu daan jaay pièce détachée ya. Sëriñam nag ba ko doon ñaanal génn ci woon, yaakaaroon naa ni buñ ko defee tem jigéen ñi daañu ci yow doxalaat nañu yàggul dara fii weeru février bi. Jigéen itamit Yàlla def na mu daal di dem ci benn sëriñ boo xamante ni moo ko doon ñaanal. Toujours nag du ma ci dégg nitu alxuraan, féticheur laa ci dégg rek. Saa su ne ñoom lay doon. Ba tax it nag demaat na ci koo xamante ni moo ko doon ñaanal. Dafa mel ni daal bëccëg gi xabtalu na. Yaayam jot na ko tere ni ko bul ca dem. Waaw, bul ca dem, magam ni noonu. Waaye gis nga guddi gi dem na fa. Yaa Seyda, ana jigéen dem di sangu ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, waaye nañu ko tëb ngir li mu génn àdduna ak li yonent bi waxoon ni uzkuru, waxtaane leen ma xasina mawtaakum, ki dee yi mu rafet la. Ginnaaw moom dem na, li ci des jàngale lay doon, ndax moom dootu ko jariñoo. Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad teeru ca barzaqam yu kawe ya. Yaa Seyda, tem bi jigéenati la. Yéen jigéen ñi nga xamante ne tey ñi ngi dem ci sëriñ si, waaye yéen sëriñ la ñuy dem, ndax ñu xam la ñu ci réew mi ba boo fa bëggee dellu xam askanam? Déedéet, dañu dem ci ñi nga xamante ni ay wàlliyaan la ñuy doon.
Doon si ay seen i dëkk la ñu jógee. Sénégal nag moom frontière bi dafa mel ni satala douze, ku jot da ngay fob fu waay neex fa ngay duggee.
Dëgg la.
Ñëw def li nga xamante ni moo la doy. Yaa Seyda, boo gisul loo xam lem say bagage dellu sa dëkk. Jot na ngeen daal di yeewu. Ñaari Yàlla du ko wax kenn, mooy bés bi nga waree génn àdduna ak li nga war a am ci wërsëg. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun
bi ay ardin tamuut.
Aca ñu daal di tasaare thème bi, kenn ku ne wax lu la ci mën a dal.
Fi nga jeexalee moom a neex. Sero dënk la man wala sero, maanaam dara bu njaxas la, ku ne jëlal rek couleur bala ca neex. Fi may tibbee man Ousmane mooy charlatan yi nga xam ne parfois dañoo lëmbe réew mi, yàq ko. Gis nga loolu dañ cee war a jël ay matuwaay. Man moment bi affaire bi day am, maa ngi Casamance ci sama tournage yi. Mais bi Sénégalais yi, bi Lions yi demee, ñi ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal bu baax. Bégal ngeen ñu, ñun tam ñi ngi leen di ñaanal bu baax. Bi affaire yi kii, dama ne lii dañ ci autorité dañ cee war a jël maanaam ndogal, maanaam képp ku wax ñu teelu la sa gémmiñ, parce que ñun déjà wax jiguñu. Te it dafa am foo xam ne Yàlla dégg naa sëñ Baara Ndiaye bi nekk Walf Fadjri, mook Sa Ndiogou wax nañu wax boo xam ne moo sëñ Baara ma daf ma yéem.
Jàmbaar la de, dañuy déggante.
Sëñ Baara nu muy, non, kooku dinaa ko ni muy
analyser. Dinaa la ko jox téléphone. Jox la numéro.
Xam nga Dafa wax tawxiid boo xam ne Ousmane, jàngale mu rëy ci nekk, ndax xaw ma ndax sénégalais bàyyi na ci xel.
nit ku baax la.
Sa Ndiogou day laaj sëñ Baara, di ko laaj ba mu yàgg, sëñ Baara ni ko Yàlla du mooy du may moroomu Yàllaam.
Déedéet.
Allahu akbar.
Yàlla du may moroom Yàlla.
Sëñ Baara Ndiaye.
Dëgg la, wax na dëgg de.
La ilaha illallah. Man dama koy topp parce que man tam ku gëm ay waxam la, franchement.
Dëgg la, jàmbaar la.
Parce que man li tax ma koy topp mooy nitu daara la, daara moo ko defar. Nekkul koo xam ne dañu dafa jàng français ba yor ay diplôme, mais dafay teg ci politique lu nekk analyse yoo xam ne dara du ko dindi. Et puis da nga koy topp, ngay gis affaire bi di am.
Laaj ma man ci koor gi ba mu ne daf maa sopp, naa ko seeti.
Voilà.
Bi ma demee këram, taalibe yi laa fekk mu toog. Baay Faal yi jàddoon, mu dressé waat leen, tegaat leen ci yoon. Laa fekk këram.
Très bien. Donc man li ma gën a neex ci analyse bi, li mu wax tey ñu ngi ci charlatan yi, mu ne Yàlla du mooy du may Yàllaam.
Yàlla moroom Yàlla.
Allahu akbar. Gis nga parfois mën nañu wax sax affaire yi xëy na ñu wan leen li nar a am.
Waaw.
Mais comme ñi ngi bëgg a, comme ni ma ko waxee ci TikTok bi, ñi ngi bëgg a nekk ay Yàlla yu ndaw ci suuf, kaw suuf, bëgg a remplacer Yàlla. Yàlla day bañ, day effacer affaire bi, wan leen ni kenn nekku fi, moom kese moo fi nekk. Victoire bi nekkul ci Samba, nekkul ci Demba, ci moom la nekk. Parce que dégg nga fi 1-0, 3 4-0, nangam nangam, mais ku xool match bi ni muy demee da ngay xam ne Yàlla moo taxaw wal leen ni leen dara du ci am. Parce que biiwu Sadio Mané bii nag, góol bi gisoon na ko, mënoon na koo jàpp de.
Dëgg la de.
Mënoon na koo jàpp.
Ndax fa bal ba dem fa la dem.
Fa bal ba dem fa la dem.
Dëgg la.
Mais Yàlla day wane ni gañe bi ma leen di jox, dama leen yéen ñëpp da ngeen di xam ne sens moo tax ngeen gañe.
Dëgg la.
Parce que bi Sadio tegee bal bi war ko dóor, ku ne la nga xamoon yaa ngi koy wax.
Kuy Sénégalais.
Ku ne yaa ngi julli ci yonent bi.
Dëgg la de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fàtte nañ sëriñ si Yàlla ay Yàlla sa allahumma salli ala si fala salaatu fatiha bu nekk dégg naa ko.
Dëgg la. Dëgg la, ci TikTok bi.
Ayatul kursi bu nekk dégg naa ko.
Dëgg la de.
Am na koo xam daa jël morceau rek muur tele ba jaaxaan.
Ki toj
Am na ñoo xam ne foofu la ñu daanoo dee. Kon affaire bi Yàlla wane ne lii du football moo leen ko may.
Wallaahi. Déedéet.
Du Samba du Demba, mais sens sens la ñu gagné.
Dëgg la de. Dëgg la
Parce que bii boobu bu ñu ko ñàkkoon rek mooy torox nañu.
Dëgg la.
Loolu nag Yàlla moo ñuy jàngal ni fii moom rek moo fi nekk. Moo tax nee na li nga xam ne moom laay ci xam-xam lu am la de, parce que Yàlla moo ko jàngale ci alquran ca wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman shayatin kafaru yuallimuna naasa wa ma unzila ala almalakayni foofu la Haaruta Waaye wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfuru fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji.
Walakin yuallimuna sihra bi baabi wa Maaruta. Illa Waaw.
Yàlla nee na dañ koy jàngale, am na jàngale ba jàngale nu ñuy teqalee jëkkër ak jabar, dëddale leen. Yaa ngi koy wax ci rajo bi. Yàlla nee na saxal naa ko, am na, mi ngi ci alquran, lu am la de.
Dëgg la de. Haza firaaqu bayni wa baynak.
Njibar lu am la.
Dëgg la de.
Waaye nag nee na du am lu dul rek illa bi
Wala yuflihu saaxiru xaysu
ata. Waaye la mu jeexale nee na affaire bi du sotti.
Déedéet.
Lu dul rek illa bi iznillah.
Wallaahi wallaahi.
Daf may neex rek.
Waxoon na ko de, waaw.
Affaire boobu sotti. Kon yaakaar naa ni njàngale mu bëri Ousmane dugg na ci li nga xam ne mooy xew-xew bi. Xam-xam am na. Kenn weddiwul ne ñaan Yàlla am na. Ku mel ni sëñ Essa Touré.
Waaw.
Nga xam ma ngi ca àll ba di bay, di lekk.
Waaw.
Parce que ñaan pour mu nangu, li ngay lekk dafay dagan, Ousmane. Wax ci ñaan Yàlla laa wax de, waxuma fétiche.
Déedéet.
Li ngay sol day dagan.
Waaw.
Fi nga dëkk danga koy moom.
Day Sa xol nag.
Sa xol Laab.
Day laab.
Nga mën a tàllal sa loxo julli guddi ñaan Yàlla, Yàlla nangu, Ousmane.
Waaw.
Mais bu nekkee li ngay sol daganul, li ngay lekk daganul, Fi nga nekk daganul, sa xol laabul, mais léeg ngay mën a utiliser ñaan lu am la, kenn weddiwu ko. Mais yii xew ci réew mi moom war nañ ci mën a jël ay ndogal, Ousmane.
Wala ndeysaan, waaw.
Damay tàcc, waaw.
Xam na tàngoor yi, macha Allah, dafa jógee Casamance.
Wallaay.
Yaram mi tàng jëri lool.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Ñànk taw Casamance beeg kuccaay yeeg yooyu.
Wala ndeysaan.
Waay waay.
Charlatan yi, ñi am temps la ñuy wër.
Ñi am
temps, charlatan yi, ñi am temps la ñuy wër. Waaye bu xaa bay ñi fi bàyyi seen kilifa ñoo leen tax a jóg. Bu xaa bay ñi fi bàyyi seen kilifa moo leen tax a jóg. Boo xoolee ni oustaz waxee, xew-xew bi fi xewoon fan yi ak bi yëpp, ñiy sacrifice rek la ñuy wax. Ñi nga xam ne te dëkkuñ ci réew mi.
Waaw.
Ndax réew mi xamuñu woon lii.
Dëgg la.
Réew mi xamuñu woon lii.
Ay daggate nit.
Waaw, réew mi da nga daan dem sa waajur mu ñaanal rek sa lépp di dox.
Dëgg la.
Imam bi ci koñ bi daawoo ko romb. Ndax ñooñu ñoo ñaanal nit ñi mbir mi di dox.
Wallahi.
Waaye doo dugg ci néegu nit fekk mu wékk ab perkaal def ci lépp ay pettaaw, ay béjjën, lu nekk mu naxaate ko.
Takk ay béjjën.
Koo dem ci sëriñ fekk néeg ba kenn xamul lu muy nuróol te nga génn dem doxi say soxla. Mbir mi jarul muy jaxasoo.
Wóorul de.
Ab fauteuil dong mën dafaa nekk wala ab satalaam, ab sijaadu muy jullee bu àggee mu ñaan Yàlla. Mbir mi jarul muy jaxasoo néeg bi. Jarul ñu koy xawma nu mu tudd affiché te fii béjjën, def fii ay laar, def fii ay pettaaw, def fii ay nen, jaru ko. Moom day ñaan rek kay, ñaan ku ne ñaan. Ku ñu ne dafay ñaan. Moom amul. Moom ab géwël la, day ñaan. Dafa laa gën a xam yoon wi muy jaar nag. Xam nga ñaan nga am yoon rek. Yoon la am, d'accord. Yaa nga taxaw nit ki wax ko lu nekk du la may dara. Macky Sall nit taxaw ko waxu ko tagg ko ay maam mu may la. Ndax fa muy jaar la.
Dëgg la.
Yàlla ya muy jëfandikoo. Wala lam yàgg nu mu tudd doylu gam am ak la muy lekk lu lew. Mën naa am dalaa gën a xam loo, waaye nag jaru muy ñàng bi nañ koy bàyyi bu baax a baax. Waaye tamit soxna Rama Camara, ba muy jóge këram tamit di dem di sangu ji. Toujours da wax naa keroog dañoo waroon a am kum àndal dem, ndax ab sëriñ kenn ko seetu guddi te sa yaram sutante wala sa yaram diis ànduñoo ak yow. Bëggoon nañoo ànd ak moom, moom moo leen joxe ngant, waaye dañu waroon a force ànd ak moom ndax dafa wéradi. Dafa wéradi, maa ngi dem sangu ji, sama yaram dafa diis.
C'est pas sûr.
Demal ànd ak kenn, nañ ko koy forcer.
Dëgg la.
Am ñoo xam dañuy yenn saa yi naan naa sama yaram dafa tawat, naa dem hôpital, mais nañ ànd ak yow. Da ngay àgg hôpital ci saasa ñu sampal la butéel nga dee fa. Ak hôpital ci saasa nga àgg mbir ma gën a yokku, feebar gën a yokku. Kon amal koo àndal ndax yow kese nekkatoo.
Dëgg la.
Kon loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax baax. Waaye tamit nañuy seeti sëriñ yi nekk ci biir dëkk bi. Gis nga oustaz, sëriñ du gàddu valise rek di wër ci dëkk bi.
Déedéet, déedéet.
Boo demee ci dëkk bi nga xam ne oustaz koñ bii la juddoo, fii la màggee, sañoo faa def lu ñaaw, xalaatoo ko.
Wallahi dëgg la.
Sëñ bi fii la juddoo, fii la màggee, fii la dem ba sax fi béjjaaw.
Dëgg la.
Ñu koy naxaate kat kon Yàgg.
Da nga ragal.
Noonu sax.
Dëgg la, Dëgg la.
Naxe mënoo nekk ci dëkk dem ba am 70 ans di naxe nit ñi di la rang.
Wallaay jo Guèye.
Nit ñi di la rang ci naxe 70 ans mënta nekk.
Wallaay Guèye.
Mais sëriñu ambulant lu ne mën na kaa def ndax dafa gàddu saagam di wër di naxe. Bu ci tombale nag, waaw, ambulant la.
Ambulant.
Ndax jël nga sab saag dem ba Gambie xamuñ la. Jël nga sab saag jóge Saalum ba Fass Mbao. Jël nga sab saag jóge Gambie ba Mermoz, lu ne mën nga faa def.
Dëgg la.
Waaye boo demee te fa mu dëkk nag, ay njabootam teew, ay soxnaam teew, ay taalibam teew, mu ñaanal la, kii mënu laa nax. Nit ñi nag nañ bàyyi yooyu, waaye tamit nañ bàyyi yu ñàng yi. Ñooñu nag du ñàngal, dañu àgg ñu wax la li xew, ñaanal la nga dem, duñ la dig dara, mais ñàngal gi day am far forsu rendi lii, sangul ci kaw guy ngay sangoo, xaaju guddi nga koy def, wutal ma nanga muy ñàng, wutal ma lii, suul ko ci bàmmeelu muuma, sa suul ko ci bàmmeelu ku mënta wax, taxawal ko ci nag. Yooyu la ñu war a bàyyi. Mbir mu du ñàng, mbir mu du ñàng. Ñàng wee nag moo tax toujours ñu leen di nax.
Dëgg la.
Seyda bëri na ci trop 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 ñu leen nax. Kon nañ xool Waaw, nit ñoo bëgg yu ñàng yi.
Mais nit ñi ñoo bëgg yu ñàng yi quand même. Ousmane, am ñoo xam bu ñëwee sa kër fekk la nga toog yor sa kurus, jox leen ndox mu weex rek, dañ naan mais sëriñ bi xamul dara.
Ñaan sëñ bi aayul.
Ousmane, est-ce que ma xam wax la leen? Dafa am sama benn xarit Mohamed. Yàlla xam na ne mi ngi may seetaan. Moo ma ko ne chaque jour mu ne ma kañ ngay wax butéel bi. Moom nee na yëf booba xale la. Yëfi xale la doon def. Da doon dem ànd ak ay coroom. Nee na bu xawee affaire bi xaw a yàgg, voyage bi xaw a yàgg, nee na buy ñëw xamal muy def. Gura lay jënd.
Dëgg la.
Billaahi nita moo wax ma ko. Gura lay jënd. Yéey ko ba mu mokk.
Waaw.
Def ko ci butéel Evian bi, yëngal ko. Def ko ci biir valise bi. Bu ñëwee jabar ja xaw a ñàngal, mu ne ko kaay. Maa ngi woon ci sama bopp ndax ñi ñu song dafa bari pour bëgg a yàq sama diggante ak yow. Waaye maa ngi woon ci yow. Lii sëriñ baa la ko jox, nee na jig nga ma. Nee na li ma am yëpp yow la. Yaa ma jig. Léegi butéel bii.
Kooku neex na ma de. Ay, kooku neex na ma de.
Nee na maa la ko indi sërëti dee ko sangoo. Jigéen boo ko waxee ne du yëkkati mbaggam.
Dëgg la de.
Fekk nee na toj naa dëkk.
Kooku neex na ma de.
Ca butéel ba la.
Ousmane.
Kon mbir mi Boo xoolee ay pexe dëgg suñu sama papa Ndiaye Lo Ndiaye, Yàlla xaare ko àjjana, ndeysaan, ak Alaaji Fallou Diop. Mu ne dafa demoon ci benn dëkk, mu ne Fallou Diop Gabon tamit, Yàlla xaare ko àjjana, tamit nelaw na. Def ci benn dëkk bi mu cëppeeloo ci dëkk bi, dëkk yi wër Afrique la nii. Ñu ne ko Ndiaye Lo, dëkk bi nga wàcc tey, ku fi wàcc boo fanaanee dañ lay rey. Dëkk bi ay muuse rek a fa nekk, mu ne ay ñuy rey nit rek a fa nekk. Mu dafa dem ci boutique bi jënd fanweeru sondeel, ñëw daal di futteeku, taal ko, taal sondeel yi, ñu wër ko, ñu wër Waaw, mu yor kurusam.
Fa Ndiaye Lo.
Lu ne mu wax jàbbatu ko rek, mu ne noonu la fanaane ba set, kenn laalu ko. Gis na kon mbir mi, sëriñ su bëri ay pexe dong la ñuy tegee diil di nax nit ñi, waaye dara amu fa.
Allahu akbar.
Waaye état bi nañu dimbale ci wax lu egseegul.
Franchement.
État bi nañu dimbale ci wax lu egseegul.
Am na ci loo xam moom nañ arrêté Sonal nit ñi rek.
Ba ci match yeeg, ba ci sëriñ seeg, ba ci football beeg, ba ci politique beeg, lépp la ci am. Lu egseegul xamoo ci da même. Gis nga ki xam du wax. Wilaaya jariñu lu dara lu dul xam te doo wax, mën te doo jëf.
Mbëriyee ma neex mbëri. Mbëri boo duggee see du naan kii gaane, kii daan, doo ko defati de.
Kon nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Caaxaan yi wax dëgg Yàlla amul solo. Te dañu naxaate donc ki mën, ki xam du wax, day làqatu.
Billaahi. Bërigo yu fees yi, Mouhamed.
Pa Ousmane.
Bariwuñu bruit.
Déedéet. Yaa Seyda, Pa Ousmane dafa wax bu am solo. Wax ji mooy tey booy dem di ñaan lu sëñ Ahmada dafa ni ma.
Sama xarit.
Ñaan xam-xam baax na ci waaye doxalu ko.
Ñaan.
Xam-xam baax na ci waaye doxalu ko.
Doxalu ko.
Allahu akbar.
Ma ne ko sëñ bi doxal ñaan, mënu ma yéene ak kóolute.
Doxalu ko.
Maanaam da nga bëgg a wax ne gars yi secret yu bëri ñu ngi ko yore.
Dëgg la.
Maanaam xam nañu lépp.
Xam nañu.
Xam nañu secret bi ñuy doxee sax ci ndox. Mais suñu ñaanee Yàlla, Yàlla du nangu.
Xam nga lu tax? Am na ismullahi lazam bu ñu lay jox ni la boo ko dee wérd, boo ko dee wérd, man bokk man si man Mouhamed Ba yaa Seyda, jomb naa jël benn tur Yàlla ak ni tur Yàlla tedde di ko ci ñaan xaalis.
Allahu akbar.
Ismulaay asqar amul sax.
Rëy.
Man.
Ismulaay asqar moo amul.
Voilà, jomb naa.
Nga ni?
Ismulaay asqar moo amul.
Maanaam turu Yàlla bu ndaw.
Tur Yàlla Parce que jomb naa man.
Amul. Bi la ubbee bu mag rek, fi nga naanee mooy ndox rek.
Waaw, fi man jomb.
Fi nga añee mooy añ, waaye yëpp yu mag lañ.
Ismulaay azam.
Waaw.
Azam, ajmal, akmal am na lu am lu ndaw, am na lu ko gën a kii.
Man dama jomb Yàlla, dama koy ñaan kaas ñaan Yàlla wéet di ko ñaan sutura moo ma dàq lu ma am.
Doo ko ñaan xaalis.
Mais du ma ko ñaan na ma may xaalis, naa ko ñaan sutura parce que bari na ko yor lu dul jeex. Mu ngi ci prison bi ñuy Këram saaw ay njabootam, am na borom alal joo xamante ne mënut a yemal ay jabaram.
Dëgg la, dëgg la, Mbaye.
Chaque jour waa këram a ngi xuloo di xeex. Mais man saa yu ma sujooti di julli was jud wax tarib, damay wax Yàlla ustur la naa bi sitrikal jamili fi diini wa dunya bi la tafsili.
Wallahi dëgg la.
Sutura bi nga def ci man ba nit di ma gis di ma naw, Yàlla boo ma dindil malaanu sutura boobu.
Wallaay ndeysaan, mooy lépp de.
Mouhamed, dafa mel ni am na ku ñëw. Allo.
Wàññi sa télé.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi sant borom bi bu baax a baax.
Ah, fan laa nekk ni, si télé bi wala si rajo bi?
Àddina bi yëpp a ngi lay déglu, yaa ngi seen TV. Bu dee ci télé bi nga bëgg a ñëw.
Waaw, si télé bi laa doon émission télé bi laa doon seetaan nii.
Yaa ngi ci télé bi.
Ñu ngi leen di sant bu baax si émission bi ngeen entamé nii suba gi.
Merci beaucoup.
Bëri na nag lu ma leen di seetaan, mais bu leen tey sax ma mas a wax si ab télé mosul am.
Nga wootee.
Grand Mbao.
Kontaan nañ ci bu baax a baax.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Man ma nekk Ngisali Diop laa tudd.
Ngisali.
Ngisali.
Di faj ci fajum cosaan.
Jërëjëf Diop.
Dëkk Grand Mbao, mais comme li ngeen wax nii, boobu léegi maa insisté pour dugg, mais li tax ma bëgg a dugg sax mooy li ngeen di wax am solo gi mu am solo.
Jërëjëf Diop.
Wax dafa baaxul. Ndax li bëy ñam di ceeb ceebi. Bëri na nag bu ko naan ba màndi te bougéwul.
Ni dégg, ni dégg.
Sénégal gépp di ñaan pour am coupe. Yow nga ne xam-xam nga amee. Yow même boo gisee ne Sénégal du jël coupe bi sax waroo ko wax.
Wallahi ndeysaan.
Ñun fajkatu cosaan yi, boo déggee ñu naan ku wax ci télé wala ci rajo rek xamuloo dara. Parce que ñu mel ni ñooñu moo tax. Ñu mel ni ñooñu moo tax. Mais wax jotewul ak dara xam-xam.
Dëgg la, Mouhamed wax na ko léegi.
Nit mën na wax. Nit mën na wax sax.
Yow rek la ñuy déglu, Cheikh bi. Dañ lay bañ a dog, yow rek la ñuy déglu.
Ma ne que nit mën na wax.
Waaw.
Fekke ne yoo li ko Yàlla may sax boo ko maanaam lam la ko Yàlla may sax mënu ko wax.
Dëgg la.
Mais ci kaw dimbali jàmm ñi. Mais xam nga tey toog ci télé bi, addina bi yëpp di ñaan, képp kuy sénégalais, ku dul sénégalais sax di ñaan pour Sénégal jël ko, Sénégal jël ko, nga naan Sénégal du dem quart de finale, du dem finale, du jël finale bi. Loolu bokkul ci xam-xam.
Dañuy jouer rek, ay jeu la, ay pari fu la ñu def.
Te nit ku nekk war na moytu aussi. Di wax bu ëllëgee ñu lay saaga
Dañuy jouer rek.
Dëgg la de Ousmane.
di saaga ak njaboot, loolu dara jaru.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, loolu mét ni ma méttee, méttiwuma ndànk.
Ñëpp la metti.
Man maa ngi gisali Jóob, borom Touba Njarno, lu waaye def boppam, Grand Mbaaw laa dëkk.
Kontaan nañ ci yow bu baax, gisali.
Léegi nga fay commercial de.
Maa ngi liggéey di dimbali ñi ñi te mosuma génne kenn télé wala ma yóbbu la fenn ci rajo bi.
Ñu yóbbu la commercial de.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mais maanaam pour wax leen ne Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk.
Jërëjëf waay Diop.
Tey coupe bi bañ ko jëlee, amul kilifa diine, amul tarixa, amul kii, ñëpp a kontaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp a kontaan ndax ndamal Sénégal la.
Ku nekk demal dugg sa ruxa nga ñaanal Yàlla suñu borom Sénégal jël coupe bi.
Dëgg la.
Mais toog naan Sénégal du dem quart de finale, kii naan du dem demi finale, kii naan ah, am na loo xam ne dafa sax ruslu.
Wallaay. Ndeysaan.
Man dama am lu ma metti si ñi nga xam ne ñoo fi nekk di woote ne dañoo xam dara. Gis nga tey seen émission bi. Man damay faj de, waaye crasse leen foo leen mën a xoos xoos leen fa, parce que ñoo newul ci dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo newul ci dëgg.
Jërëjëf Diop, kontaan nañu.
Parce que guerre golo gudd na, waaye loo si laal borom yëkk si laa bokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais bu ko ñëpp tegoon si yoon, kon tey li ngeen di wax ne du ñu metti.
Wallaay dëgg la.
Masul am ba ma génn ne nangam nangam wala ki, waaye ay sama damay xar géej gi, damay wëndal géej gi, damay du équipe nationale du jël coupe, dem leen Tiwaawan, dem leen Touba, nañ ñu dimbali.
Billaay.
Bu ñu amul xam-xam nañ dem wuti xam-xam, loolooy wax ji.
Mais corona bi, sëñ gisali, corona bi ci la ñu war a wax na corona bi.
Mais dama ne corona gisoon naa fi ñu génn fii ne mën nañoo faj corona, ñoom sax dañoo corona ñoom seen wàllu bopp. Ay ñoo xam ne bu yow bu la hémorroïde rek jàppee mënoo ko faj, nga taxaw fi naan mën naa faj corona. Am na yoo xam ne nii man yenn yëpp sénégalais la laa yaakaar.
Doy na waar. Waaye Yàlla de fu mu toll mi ngi wane boppam moom.
C'est sûr, li nga xam ne nii moo jëm si mbirum fajkatu cosaan, Macky Sall wala gouvernement, il est temps que ñu canaliser, ñu defaraat mbir mi.
Franchement. Dëgg-dëgg.
Ñu oo ñun ñëpp, ku si nekk ñu teg la si yoon, boo waree am kayit ñu jox la kayit ci kaw sa xam-xam.
Wala ñu def ña Yaayaa Jàmme defoon, woo ñëpp stade Demba Diop.
Man day pare naa.
Ute leen ay malade ni leen gratuit, faj rek, faj rek mbaa baax.
Man de pare naa. Man fi mu nekk nii waruma ko wax seen télé bi, parce que maa ngi waajal si dëkk li benn tournée boo xam ne nii faj gratuite lay doon, te it maa ngi koy tax fii si mbaaw gi ma dëkk,
Waaw. Ah. Waaw, macha allah Diop.
Maam Sidi.
fii laa koy tàmbalee si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Diop.
Sûr kontaan naa si émission bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di seetaan, maa ngi leen di suivre, wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla. Télé bi daal, télé bi daal suñu télé la, jërëjëf.
Kontaan nañu. Kontaan nañu, jërëjëf Diop. Mohamed.
Baal ma leen ma résumé yaa Seyda li ma doon wax ci sëñ ak Mara.
Mohamed, dafa mel ni am na gaa yaa ngi ci ligne bi.
Waaw.
Waaw.
Ñoom it bëgg nañu dugg maam. Ma jëlaat ko, ma jël ko, ma jël ko.
Waaw na
Dig ma ñëwal ci foofu mu nekkoon, lu am solo la. Ci naxaate geek yow foofu.
Bismillah.
Allo? Maam? Aca faama? Aca allo, allo, allo?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, maa ngi Sen TV.
Yaa ngi Sen TV, àdduna yëpp a ngi lay dégg.
Waaw, je veux passer en direct sur l'émission.
Tu es en direct, oui, Sen TV.
Tey rek lay neex.
Allo.
Comment tu vas? C'est quoi, tu parles français ou wolof?
Ah.
Non, mais moi, l'émission que je vois, c'est pas sur cette émission que je passe, Waxtaane Ko.
Waaw waaw.
Oui, tu es en waxtaane ko en direct.
Tu es entré direct.
Avec Seyda là, Seyda là.
Ouais, nous sommes écoutés.
Oui, c'est moi, Seyda, oui.
Bon, voilà. Ma ne.
Waaw.
Oui.
Waaw, man, je voudrais parler de quelque chose.
Oui, allez-y.
Oui, c'est marabout là qui parlent, qui prédisent, qui disent telle équipe va gagner, le Sénégal ne va pas gagner.
Oui. Oui.
Mais ces marabouts là, ce sont les télévisions qui les invitent, qui se foutent des gens.
Oui. C'est ça? Mais c'est vrai, c'est vrai, hein?
Mais disons-le,
C'est bien, c'est vrai.
Les télévisions vous donnent leur esprit.
pourquoi ils les invitent?
Tu as dit vrai.
Mais on sait que tel et tel est interdit.
Oui.
L'islam interdit l'alcool.
Oui.
Toi, musulman, tu sais que celui-là, il te demande de l'argent pour acheter de l'alcool et tu lui donnes de l'argent.
C'est vrai.
Mais c'est toi qui as acheté l'alcool.
Wallahi, c'est vrai de.
Hein? C'est les chaînes de télévision qui les invitent.
C'est de pure vérité. C'est de pure vérité, hein?
Je vais les citer. Il y a 2STV, il le fait.
Oui. Et les sites aussi, hein? Et les sites aussi.
Pourquoi ils les invitent?
Oui.
Ils invitent n'importe qui.
C'est pas normal.
Hein? Mais c'est pas bien.
Pas normal. Vraiment, c'est pas bien.
C'est pas bien. Et après, ils passent leur temps à critiquer, à parler.
Maa ngi lay gis nii TikTok.
Moi, c'est ce que je voudrais dire. Hein. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, tu es gentil.
Merci, merci Seyda.
Merci beaucoup, au revoir.
Au revoir.
Merci beaucoup. Au revoir. Kon mu ngoog, mën ngeen a ñëw rek, ku ñëw rek ñu daal di koy jël, bu dee anglais la mbaa muy France mbaa muy pël waa sax joolaa waa Casamance maa ngi leen. You speak English?
Yes, je parle English.
What's your name?
My name is Mohammed.
Mohammed. Macha Allah, thank you, thank you.
Sëñ Ahmada nee na ñaan xam-xam baax na ci waaye doxalu ko. Nee na yéene ak kóolute moo koy doxal.
Allahu akbar.
Ñaankat yi.
Waaw, bisimilah.
Ah, suñ papa ñëw na. Ousmane, ma bàyyi la ak sa soppe.
Bisimilah, sëñ Seck.
Bisimilah.
Seck.
Waaw, man.
Français yi ma laaj neex na.
Trop, man kay damaa
Li tax ma dugg, dama bëgg ngeen ñaanal ma.
Waaw, dañ lay ñaanal bu baax. Lu ñu lay ñaanal?
Ay ndate.
Waaw, ngeen ñaanal ma.
Fit ci yow la yem.
Lu ñu lay ñaanal?
Waa Sénégal dégguñu ko.
Waaw, ngeen ñaanal parce que.
Bougane am na lu ko naqare.
Lay mënul ci ñun dara.
Bougane am na lu ko naqare.
Man dëgg bu ngeen ko dee wax.
Dégg.
Dëgg laa wax.
Bëgg, waaw.
Dëgg, dëgg, dëgg.
Dëgg, dëgg.
Dëgg.
Waaw, waaw, dëgg ku koy wax. Maanaam ku am xel da laa war a ñaanloo parce que dëgg li ci war a tegu mooy ñu ñaanal sa soxla.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon moo tax maa ngi leen di ñaan, maa ngi leen di def ngeen ñaanal ma. Ah, kenn matul waaye ngeen ñaanal ma rek Yàlla bëgg ma.
Wallaay ndeysaan.
Oh, ndeysaan.
Waaw.
Ñu koy ñaanal bu baax.
Ndaxte maa ngi leen di tàggal Yàlla ci dëgg gi ngeen wax.
Jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf Seck.
Subhanallahi min hal misaana wa muntaha ilmi wa mablaxa rida wa sinatal harsi la man jaa wala man jaa minallahi ila ilay.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Amin ya rabbal alamin Seck.
Subhanallahi adada safi wal watri wa adada kalimatillahi tamati kulliha as'aluka salamatan bi rahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata gi rek yóbbaale na seen émission bi. Benn kattan amul buy jëriñe wala buy lore budul bu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la Seck.
Waaye nag Pape, maanaam Pape Ousmane, loolu mu wax laa d'accord. Nit ki, nit ñi xel mu doon jaay lam waaye yëpp kenn ku nekk fa la Yàlla jëmale, waaye nit ki fooy mën a dem da nga ànd ak kenn.
Ñu gunge la, surtout jigéen.
Waaw, loolu la Pape Ousmane wax, dégg naa ko keroog it wax. Waaw.
Wallaay dëgg la.
Parce que nit ñi kenn mu leen a freiné parce que boo leen freiné nga gis nit nekk sa wet léegi di def la lu bon. Da nga gis nit nekk sa wet, yow nga ne ko gëmal Yàlla, nit nekk sa wet def la lu bon tey Yàlla seetaan.
Yàlla seetaan.
Mu la sa àdduna. Waaw, kooku nag foo jógee di dem feneen doo ko tey. Waaye daal li Pa Ousmane wax daal laa d'accord nii daal, bu surtout guddi sax, guddi dañu koo gaafal ci yëpp, baaxul ci sëriñ bi ñuy seet si, baaxul ci kii seetu sëriñ. Waaw, Saytaane mën naa soppi ku ñëw ci sëriñ jumbal la.
Jërëjëf Seck.
Ne saytaane yàq sëriñ kenn xamul nu mu toll. Bari na sëriñ su bari ay saytaane leen gaafal.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf Seck.
Seen nga buubu saar benn jigéen moo demoon doon faju kii, kooku daal di ko sëlbu jox ko feebar. Buubu saar faju na fu nekk mënu ko dara. Kon mi ngi noonu. Kon ay Ousmane wax daal moo dëgg nit daal booy dem na nga ànd nit parce que léegi gouvernement bi war naa jóg ci, war naa defatal réew mi parce que ñi fi dugg ñoo fi indi yëpp.
Dëgg la.
Te publicité yi rey xale yu jigéen ñi bari na.
Jërëjëf Seck.
Waaw, bari na trop. Seen bu yàggul rek borom métier mais.
Wallaay ndeysaan, très détaché.
Jërëjëf Papa Youssoufa. Alquran wax na ko: wa ma hum bi darina bihi min ahadin illa bi iznillah. La yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. Waaye nag dafa am ay boo xam moo ko tingom pour dëggal li nga wax jox la. Mooy wa yonent bi Yàlla da koo xool ba mu neex ko ni ko wallahu yaasimuka min annaas. Allo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sen TV la.
Yaa ngi en direct Sen TV, àddinaa ngi lay dégg.
Waaw, maa leen di ziar lu bëri bëri.
Ñu ngi lay nangul ziar bu baax a baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Mais naa leen ñun dañu am ñuy waxtaan ñun moom. Ustaas bi dàq sañse li ko dàq sañse daal ci la ñuy waxtaan fii ñun.
Ku dàqa?
Ku dàq sañse ci yéen ñett.
Ci programme boobu ngeen nekk yéen.
Waaw.
Xanaa man ngeen faral, xanaa man ngeen faral.
Ah, man di sama ustaas laa faral.
Ah yow nag maam si di génne ko, génne ko, génne ko.
Borom veer yi.
Maam génne ko.
Tey ñëpp man lañ faral.
Bakary, xanaa yéen nekku leen ci régie bi. C'est que histoire bi xam naa tàmbalee ca rajo ba la tàmbalee, waaye duma leen may dara ba ñu pare fii. Toj leen ñu ca rajo ba.
En tout cas daal bu ñu paree war nañ mën a taxaw moom.
Amul problème, man jigéen ñaa ngi ñëw faral ma.
Tey moom maa gagné ah.
Man mer naa, mer naa.
Bul mer yaay booy.
Non, mer naa, mer naa, mer naa.
Bul mer.
Ali lépp Ali Mandione la nag.
Macha Allah, ñu ngi leen di béggee, dañ ciy kontaan ndeysaan bu ngeen toogee seen xol sedd ba ngeen di commenter ci lu ñu sol, seen xol rafet. Allo. Ah.
Kii doo nga mën a fëgg.
Mbaa kooku day dóor kooku nag Këng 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 enterré.
Kii mën a fëgg.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xanaa kii man dina ma faral man comme kii Mouhamed la faral ki génn.
Ah, man yow laay faral ku
Jeex na tàkk, kon jeex na, kon ex aequo Mouhamed, ex aequo.
Yaay sama soppee xol.
Jeex na, Ousmane Pa Youssoufa Seck moom.
Yàgg naa ci ligne bi trop di insister rek ngir bëgg la.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziar.
Di nuyoo, di ziar bu baax a
Daa mel ni yaa Zeynab la.
Ah, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci yow.
Amin, amin.
Di kontaan ci suñu sang yi toog tamit.
Mohamed.
Waaye nag yaay sama soppee xol.
Waaw, man nga faral nag, loolu moom dëgg la, comme léegi ay faralaate la, amul problème.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax loo.
Oustaz Mouhamed.
Maa ngi lay fay
Di nuyu borom ngin gi neew moom.
Ousmane ambassadeur.
Ousmane.
Wallaay.
Di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu émission bi, di kontaan rek.
Wallaay. Loo, ñu ngi lay ziar.
Tey moom damay dugg rek ziar, jaajëfal leen, di kontaan rek.
Kontaan nañ bu baax, magi jàmbur, kontaan nañu.
Macha Allah. Yal na Yàlla defal leen.
Am kontaan nañu loo.
Defal leen sutura ak tawfiq.
Amiin, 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 yaa rabbal alamin.
Yéen a ngi amal njëriñ askan wi bu baax a baax.
Amin, amin, yaa rabbal alamin.
Di yee ñu bëree bëri.
Amin, amin loo, amin loo.
Émission bi moom, macha Allah, ñi ciy bëgg ñoo bari.
Jërëjëf. Jërëjëf loo.
International.
Waa Zeynab, mbaa anniversaire bi yéen a ngi koy feete bu ami bi?
Ah waaw.
Maa ngi ñëw.
Nee naa ko samedi lañ koy gën a dekkal sax.
Maa ngi préparé gâteau bi pour bu ñëwee ñu daggal ko gâteau bi ami soppe la.
Incha Allah.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Incha Allah.
Kontaan nañu loo, kontaan nañu.
Waa kay Fall.
Jërëjëf, macha Allah.
Kontaan nañu bu baax a baax, yal na Yàlla fay leen.
Amin loo, amin loo. Mohamed Ousmane soppe kenn mu leen a fay. Dama koy bañ a fàtte ba Ziguinchor. Dañ ma ne nuyul ñu Ousmane. Ñuy commenté ni ku nekk naan moom Ousmane may bégloo. Kii naan Mohamed, kii naan seen débat yi. Ba ci aaye yi ñu jolo sante.
Ndeysaan.
Gars yi donc soppe kenn mu leen fay. Jërëjëf Zeynab. Merci.
Benn baat. Dama koy résumé rek, ma tëbbu sëñ Ahmada bi. Bokk na ci li may gën a métti. Yaa Seyda, est-ce que xam nga ni ñiy feeñ télé, ñi ci mën adat rek ñoo ci mën ñaan. Mais xoolal ñiy werante ñëpp, man maay messi seetkat yi, maay messi ñaankat yi, ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg. Ñoom ñëpp ay courtier yu feeñ lañu. Dañu am yeneen sëriñ yu nekk ci àll ba.
D'accord.
Yoo xamante ni ñi ñu ngi mbirkilaan, ñi ñu ngi nangam, ñoo xam ne xamuñu lu xew. Ñoom la ñuy woo seetloo ko.
Jox ko dossier bi.
Jox la dossier bi. Nga gérer dossier bi, delloo leen ko. Olof nee na ku ñeme Dañ laa dee.
dañ laa dee.
Nga woo nag sa site internet nag, def ni sa ñetti abdu nag toog. Ah, di jaay fit nag.
Ku ni fi noonu la demee.
Di tëkku nit ñi. Amul ci ñoom, yaa Seyda. Am na ci ñu may fréquenté. Amul ci ñoom kenn laa la wax, kenn koo xamante ni lii fa ngi ci bopp bi. Koo ci bindaloon benn aaya laa la wax, du ko eggali.
Man de aaye alquran yi may tam bari na de.
Benn ma ci gën a naqari, Benn ma ci gën a naqari mooy li ma Yàlla woon biig. Te Yàlla du wax ak kuy fen.
Yàlla du wax ak Li ma Yàlla.
kuy fen. Li ma Yàlla woon biig.
Ah, Yàlla da ko woon yóbbu ko aras.
Li ma Yàlla woon ci
Yàlla da leen di yóbbu aras. Am na ñoo xam aras la ñuy fanaani.
Mais lu tax seetkat yi ñoom du ñu seetal ñi siiwul? Ñoom par force ah.
Yàlla wan na leen biig.
Benn ah li ma gis biig suudi ci Xaar ma ñëw.
Lekk sa ginaar gu neex. Sa jabar laal cuuraay sol beeco.
Waaw.
Li ma Yàlla woon biig.
Ah, wax dëgg yow doo Ah, Wan ko gaay, dëgg la.
Yàlla wan na la biig de. La Yàlla wan biig wanu ko gaay. Lekk sa ginaar.
Waaw.
Ñu defal la cuuraay. Parfum de chambre. Nga gis sa beesu soxna, beeco soxna.
Waaw.
Muy lëmbal ci biir néeg bi, la Yàlla woon biig.
Wanu ko kenn.
Wanu ko kenn.
Dëgg la.
Mais yow doo jël Ousmane.
Waaw, mais dëgg la, mais Pa Ousmane nga xool tey, nga xool yaa Seyda. Yaa Seyda. Yaa Seyda.
La Yàlla yóbbu dem.
Fa yóbbu fa fenn.
Yaa Seyda, nga xool tey, nga xool tey kenn ku ne ci sëriñ ci ñoom dañu dem bay weerante ci fiir. Ñu ngi fiirante, ñu ngi waxante nangam. Gis nga dafa am ñu mel ni sëñ Jibril Ñang, xoolal. Am na ku ñëw.
Am na ku ñëw.
Salaamaaleykum.
Allo, allo, salaamaaleykum. Ousmane du dem.
Bismillah.
Naam.
Faar man la Rokhaya Gueye.
Adja Rokhaya. Ay waa ji Guèye, maa ngi lay nuyu sa doomu chéri. Suñu yaay booy ah. Ah Ousmane yaa ngi ree sama yaa umu si de, xam naa ren buy bëgg a dee.
Xoolal yaa Seyda tey da nga Pa Ousmane dafa woo ba am solo, dafa am ñoo xamante ne Pa Ousmane da nga leen di fréquenté.
Adja Rokhaya maa ngi lay nuyu, maa ngi lay masaw.
Nga xam ne ñi Yàlla ak ñoom.
Waaw.
Ñu mel ni ñoom sëñ Jibril Ñang.
Ndeysaan.
Fii ci EMG da ngay jàkkaarloo ñoom xam ne ñi am na lu Yàlla def ñoom. Ñoom sëñ Fallou Gaydel. Nga jàkkaarloo ak ñoom xam ne ñi am na lu Yàlla def ñoom. Ba Yusufa nga jàkkaarloo ak moom am xam ni kii am na lu Yàlla def moom. Yaa Seyda télé la ñu toog moo la gën a xam ne dañu wax ci asraar. Pa Ousmane nit du ma wax nax ci asraar. Yaa Seyda xam ne li may wax bu baax foofu laa yem. Mais nit du ma nax ci asraar. Mais dama lay wax ni la bari na koo xamante ni Pa Ousmane dama laa sopp gi mu lay doyee échantillon la lay doyee, salle d'attente la lay bàyyi.
Maa da lay wone.
Bon.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ko gaño yaa Seyda.
Waaw, yaa Seyda da ngay waxal.
Waaw, yaa Seyda, na nga def?
Maa ngi sant borom bi bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Dama lay sant d'abord, bala ma wax dama lay sant di la gërëm.
Waaw.
Di la ñaan Yàlla.
Alhamdulilah, amin.
Sa émission neex na ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kontaan nañ ci.
Maa ngi seetaan. Mais da nga nekk sama goro te xamante wul.
Ah bon?
Waaw.
Goro ci kan ci?
Ci Marie Diop.
Ah waa, tudd nga ku baax.
Marie sama rakk la. Ñoo bokk benn baay.
Yéen a bokk?
Ñoo bokk benn baay.
Noo tudd?
Man Cheikh Mbacke Diop laa tudd, Cheikh Diop.
Cheikh Mbacke Diop.
Waaw.
Ah goro, yow sama macha Allah, kontaan naa nag ci dugg bi.
Ma lay ñaan Yàlla, Marie li nga wax ci moom temps yëpp damay woote, mais mënu ma la jot.
Day saturé.
Man ay damay woote.
Day saturé, ndeysaan.
Mais gërëm bi nga gërëm Marie.
Waaw.
Ma dama la ci ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax Marie sama rakk la.
Waaw. Dëgg la.
Ku baax la.
Ku baax.
Ku gore la.
Ma nga ca màkk fi mu ne.
Ku am yërmande.
Ma nga lay.
Ku yaatu.
Dëgg la.
Ku muñ. Marie li yomb ko.
Ndeysaan.
Sa borom kër di Issa.
Waaw.
Sama jarbaat la akam.
Dëgg la.
Maa ngi Marie ñoo bokk benn baay.
Macha Allah.
Maa ngi dëkk Mboro.
Dëgg la.
Maa ngi dëkk Mboro.
Dëgg la.
Marie nag kenn gënu ko parce que uuf na ñëpp.
Ñëpp la uuf, yaay njaboot.
Uuf na sama biir, uuf jaamu, uuf ay rakkam, uuf ay frère, uuf ñëpp.
Macha Allah.
Man duma ko gërëm, dama ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla mi woon taxaw, Yàlla ko Yàlla taxaw.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci njabootam, Yàlla bu mu jàq, Yàlla bu mu jàq.
Amin Diop, amin Diop.
Fu mu jëm Yàlla ko Yàlla jublu.
Amin yaa rabbal alamin goro.
Ci barke Seydina Muhammad. Dénk nañ ko Yàlla, Yàlla mu sàmm, Yàlla ko Yàlla sàmm.
Amin goro, amin goro.
Ci barke Rasulillah.
Amin yaa rabbi.
Ñaanal sa borom kër. Xale bu baax la.
Dëgg la.
Tey mu toog nag, tey toog na place papaam.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que li war ci njaboot yëpp ñu ngi koy def.
Wallaay dëgg la Njaay.
Ku am yërmande la.
Njaay wallaay.
Ku baax la, am nga jëkkër yu baax nag.
Dëgg la, dëgg la.
Li may lay ñaan, am nga goro bu baax itam.
Merci beaucoup, jërëjëf Njaay.
Jàpp ci.
Jërëjëf.
Ak si 15 loxo.
Jërëjëf, soobee Yàlla.
Waaw, Yàlla bàyyi yooyu, dama lay ñaanal Yàlla guddal sa fan.
Amin yaa rabbi, amin.
Musul la ci seytaane, musul leen ci bépp musiba ak balaa.
Amin, amin Diop.
Jubale la ak sa borom kër.
Amin, amin waay. Du ngeen wax amin yéen?
Amin yaa rabbi.
Wax leen amin waay. Amin yaa rabbal alamin, amin waay.
Yàlla ko Yàlla def.
Amin waay.
Waaw, xam naa xamante woon nag, mais dina xamante incha Allah.
Dinaa jël sa numéro woo la bu soobee Yàlla Diop.
Xol la lay nuyoo.
Sama numéro sa goro laa.
Dinaa jël sa numéro woo la bu soobee Yàlla.
Waaw, Marie Diop uf na ay rakam.
Dëgg la.
Uf na Fanta, uf na Marème.
Day Ta Fanta, ta Mariam.
Ñëpp lu uf. Waaw, ñëpp lu uf.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Man maay seen mag, ñoo bokk benn baay.
Ah, macha Allah.
Seen papa ak sama papa ñoo bokk baay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaa
Muy sama rakk yu ma gërëm nag.
Merci beaucoup.
Ñu ma gërëm, ñu ma leen di ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Goro, jërëjëf.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla dénk naa leen Yàlla ñun ñëpp.
Amin Goro.
Yàlla ñu sàmm, Yàlla ñu sàmm. Sama soxna bis demee.
Jërëjëf Sébikotane TV.
Dëgg la de, wax dëgg Yàlla.
Saa yu demee Sébikotane, sama soxna.
Waaw.
Mari bi yow ko kenn.
Waxa ba mu neex la, yaa moom émission bi.
Ah, yaa nañ dem.
Ku ay wax sama waxa ba mu neex la Goro.
Sama jarbaat ñoom ñëpp bëgg sama soxna.
Su ma bëggaan wooye ma ne ko maa ngi jégalu sama goro muy sëy.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla barkeel liggéey.
Amin, amin Diop.
Yàlla xamante nag incha Allah.
Soobee Yàlla dinaa la woo. Dinaa la woo.
Waaw, sama numéro moo nekk noonu.
Dinaa la woo, jërëjëf.
Maa ngi Mari ñoo bokk benn baay.
Wallaay.
Baax a baax.
Kontaan naa, kontaan naa.
Jërëjëf, maa ngi gën a yow moom mooy damay seetaan ak bu ñu nekk.
Wallaay, wallaay Diop.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf Diop.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla defal tawfeex.
Amiin, sunu xol sedd na.
yokk xam-xam bi. Yokk xam-xam bi.
Amiin.
Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla mën na ko, Yàlla
Ñaanal la ñu Bëgg say mbokk de.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nañ ñaan.
Ñaanal.
Heure bi jot na.
Yaa Seyda.
TV.
Yaa Seyda, ñii ñii.
Jërëjëf. Suñu xol sedd na, sama goro la. Émission bi émission bi la, waxal lu la neex.
Léegi ba nga bu suñ soppi duggee ba nga dagg ko wala jërëjëf na keneen dugg mooy yow di nga fi gis mu sóor ko.
Maa ngi koy jaajëfal. Maanaam sama goro, man sama goro.
Waaw.
Sama goro.
Ak ñun suñuy fans.
Ah, di wax sama di wax Adja Marie bu baax.
Allo, Waaw, wuyul, di nga am guerre bu dul jeex.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, yaa Seyda.
Naam.
Man la Rokhaya Gueye, maa ngi
Ah, Adja Rokhaya.
Maa ngi lay bu bari.
Ana sama yaay booy?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Maa ngi lay, ñu ngi leen di bégge de.
Sama doom.
Maa ngi ziare Mouhamed.
Mohamed.
Di ziar sama doomu baay.
Ma wax la moom.
Wallaay ndeysaan.
Yéen a ngi ci jàmm lu bari.
Rokhaya, naka nga def?
Xam na.
Macha Allah.
Xaaral ma jox la sama yaay.
Waaw. Waaw.
Seydi ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay a Seyda.
Yaa booy.
Faal mana yaa Faat.
Maa ngi lay ziar bu baax yaay booy Diagne.
Waa kay.
Adja Fatou Diagne.
Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
Ah, Maa ngi nuyu sama sëriñ bi Mohamed.
Utal na la wujju de, utal na la wujju de, yëngu ko.
Yow mère kan kese yéen a fi nekk.
Ah.
Utal na la wujju de.
Ah waaw, dégg naa loolu.
Waaw, kon baax na, jaxase wu ma nag.
Baax na, maa ngi nuyu sama xarit Ousmane.
Waaw, dama laa bëgg a nangu ci Mohamed kay.
Di leen ñaanal jàmm.
Ousmane dag may wax.
Yal na Yàlla may jàmm, may jàmm.
Amiin. Amiin.
Maa ngi siyaar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, yaay booy.
Waaw, waaye nag dige bor la de.
Dige bor la de.
Saa yu ko mënee war.
Dégguma leen, gisuma leen ba tey de.
Non, bu ñu génnee dinañ jàpp bu soobee Yàlla.
Ah.
Bu ñu génnee dinañ jàpp. Sama tànk diisoon rek ak tànk Mouhamed ak Ousmane.
Waaw, baax na.
Bu ñu génnee dinañ jàpp.
Waaye thème bi moom.
Waaw.
Ah, ñun ba ñuy xale de xamuñu dem ci sëriñ.
Yéen ngeen doon def.
Suñu yaay rek ñoo ñu wutal lu ñu sangoo wala leneen, waaye dem ci sëriñ di toog di wax ak moom.
Waaw.
Ah, ñun xamuñu woon loolu.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yar wuñ ci, màgguñ ci. Xale léegi nag dañoo ñeme.
Ñoo ñeme de.
Ñeme dem ñoom kese ànd dem ci sëriñ.
Waaw, wóorul waaw, wóorul waaw.
Wóorul, surtout ku góor.
Wóorul waaw.
Ah, yàlla na Yàlla sutur, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbal
alamin. Àjjana wala suuf si kaw. Wala suuf si kaw bi jaay Rasulullaay.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Ak kay faat.
Jërëjëf yaay boy, kontaan nañu. Jërëjëf Fatou Maodo ca Mauritanie. Waa Mauritanie ñu ngi ñu nuyu.
Yaa Seyda, man ma résumé ko ci gàttal.
Waaw.
Yaa Seyda. Wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un Mu di nga am lu naqari feneen.
Shifaa'un wa rahma. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka. Boo ko gëmul di nga dund beneen fitna. Wax naa la ne am na ay nit yoo xam da ngay dem nga cité leen. Xoolal tey boo doon dégg Baye Dame Diop Mansour, ñun la borom daara ji moo ko ñaanal, pourtant yaakaaru tàllal loxo la. Nga dégg tey ku mel ni Cheikh Amar, ñun la Sëñ Saliou moo ko ñaanal, pourtant yaakaaru
Mag ñi dañ daan wax ni rek nit dina tëfli la nga dem tàkk.
Mais da ngay xool tey ah ki ma la wax comme ñoom sëñ Jili Ñang, sëñ Jibril Ñang, dañuy nekk ay nit Yàlla yoo xamante ne yaa Seyda dañ lay jàngal Fatiha jox la Fatiye. Da ngay jàkkaarloo ku mel ni moom, sa xol day sedd, Yàlla kese ngay gis.
Fatiha Fatiye.
Fatiha mooy da ngay ñëw ñu jàngal la sëñ Jibril, da ngay ñëw jàng mu jàngal la Fatiha, bégal la, ngay dem jox la Fatiye. Sëñ Fallou Gaydel mu ngi fii, Yàlla seede na ko, bari na kilifa yoo xamante ne tey dañuy toog ci ronam mu ñaanal leen, parce que loolu la gëm, loolu la doon. Nga ñëw tey ji mel ni ku mel ni Baye Youssoufa, nga wax ak moom mun la demal nga zikkar turu nangam, nga ni ko mënuma ko, mu àggal sa tur bindal la. Mais tey nga gis koo xamante ne yaa Seyda, mais petaaw lan la ci ñaan, béjjën lan la ci ñaan, yenn mbaxane, yenn démonstration yi da yuuxu yuuxu yuuxu. Yàlla inna laha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa tey, dafa bëgg lu tey.
Benn waay dañ ko jox béjjën mu takk ko, béjjën bi mu yéeg ci motoom nag. Yéeg ci motoom bi mu daanu, béjjën baa ko jam.
Ndeysaan.
Béjjën ba mu ba ko doon aar.
Waaw.
Ndeysaan moo ko jam. Ma ne ko sànni ko nag comme gaañ na la.
Ndeysaan.
Comme béjjën bi gaañ na la Ousmane.
Ndeysaan.
Daa mel ni jeexal nañ maam si nee na.
Béjjën baa ko Béjjën baa ko rey, waaw.
Jeexal nañ tàkk ca béjjën ba la.
Waa ji bañ ko joxee ndoom ma ne ko doo dugg kaso.
Waaw.
Kii la ko booleel brin bu jeex. Gars yi loolu la ñuy ëw brin.
Brin la.
Brin bu jeex.
Brin almet.
Non, brin yi ñu dóoree, brin yi.
Maçon yi di yor borom yi boo ko takk sa digg saw
Non, brin yi kii ñu ko kii di yor tëgg yi ñoo koy taggee. Boole ko brin bi def ko ab ndomb ne ko takk ko, boole ko ay xam nga ay bagage ne ko ndomb bañ a dugg kaso la. Dafa cuppeel bitim réew. Gis nga bi gars yi bi mu duggee ci benn place, machine yi du yuuxu ndax weñ la takk, weñ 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 gaa ko dugal kaso moom, weñ gam takk moom moo ko dugal kaso. Te kan ndomba ma ñu dugal kaso lañ ko takkaloon. Mais ngi ni ko yow li arme la.
Dëgg la.
Ndomba da doon takk mbañum kaso far lam takk dugal ko kaso.
Ca aéroport ba.
Ca aéroport.
Weñ nga naan
waaw, tin tin ba mu far dugg kaso. Di ziar ñëpp, di wax ne ñëpp Yàlla Yàlla ah.
Waaw Ousmane, nga ni waa ji lu mu gis biig.
Waa régie ngi dee.
Waaw.
Waa ji nga
dee ci soxnaam.
Waaw.
Xam nga ne yor sa soxna, gars yi dañuy sóob rek nekk fi naan gis nañ 1, gis nañ 2 heures, gis nañ Sénégal dóor. Xam nga ne ku tëdd reeree ginaar bu ñu roof ko reeree Ñu taal la cuuraay, dafa la ataaya ju am naana, te soxna kenn xamul nam toll.
Ak naana. Cuuraay?
Ginnaaw ga toll nii moo ci wan la ginnaaw nga xëy naan gis naa dara, gisoo dara.
Sarxataan.
Yow sa beeco soxna mu nga gis.
Waaw, gis na dara.
Ak la waaw, lam gis la kenn gisul nag moom.
Waaw, lu mu gis la kenn gisul.
Di ziar ajaratu Mariama Faye, yàlla na Yàlla xaree ko àjjana. Ajaratu Mariama Faye ma nga ci gin gi neew, ma nga dëkk gin gi neew. Ren la te tey la benn atam ci biir suuf, yàlla na Yàlla xaaree ko àjjana, di ko jaale waat ñoom bàyyi seex seen ñëpp.
Merci, kontaan naa ci yow.
Loolu ngeen gis.
Kontaan naa ci yow. Waa Sénégal, maa ngi jégalu, maa ngi tuub di li sama dama paar man maa ngi leen ndax ñi man mënuma ci ñoom dara.
Nuyu mag ji, xale bi nekk ci TikTok bi.
Ah, kan la?
Bëgg naa ko lool.
Ah, mag ji, waaw.
Def naa nu ne pour am numéro. Mag di bu fekkee ñu ngi may dégg.
Day défendre ay valeur.
Woo naa ko sax ci appel WhatsApp am, jotuma ko. Mooy xale bi nga xam moo naan sëriñ ci yow nga ne lan yow.
Waaw.
Yow tëjal sa gémmiñ laa jóg.
Day défendre ay valeur.
Waaw, ak a neex yow.
Mag di maa ngi bëgg naa Ku ma ci mën a dimbali.
Waa jeex na. Tonton Moussa nag moom mi dagg suñu émission bi di ci liggéey tam Allemagne.
Moom c'est autre chose de nous.
Waaw, day toppaat vidéo yi Mame Sidi.
C'est autre chose.
Jëlaat ko, daggaat ko, dugalaat ko ci site muy yéeg ca kaw. Tonton Moussa, waaw.
Moussa, c'est autre chose de nous.
Koy nuyu bu baax, ndijaayu xale yi.
Yàlla Yàlla sàmm ko suñu
Jërëjëf. Kon di leen tàggu, yaay booy, yaay ummi, maa ngi lay bégge bu baax. Xam naa tere nga ba sonn, ndeysaan. Di jaajëfal ñëpp. Marichou mi ma jox borode bi, Maa ngi koy jaajëf, mais nag tey ku rëy moom la anniversaire am, soxna Ami Ndiaye bi nga xam ne moom moo jiite soppe na bi. Yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko ci man. Moom la anniversaire am, ndeysaan, maa ngi koy ñaanal bu baax. Yàlla taxaw ko, taxaw njabootam, di ko jaajëfal bu baax. Ànd bi yàgg na te lépp rafet na, ndeysaan. Booba dara nekku fi, kenn nekku fi. Su ma geesoo gis leen ba tey ji, arrière ñu daw ñu daay ñu ami. Maa ngi lay wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, ci turu des médias yëpp. Macha Allah, ñi ngi la koy souhaité, di la ñaanal Yàlla bu baax, di la wax dundal dundal sa dund gi am na njariñ. Di leen jox rendez-vous nag incha Allah gannaaw bu ma jaajëfalee waa Casamance, Ziguinchor, dëkk ba yëpp a génn teral ma. Maa ngi leen di ñaanal, di leen jox rendez-vous àjjuma. Rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili al ahadis fatira samawati wal ard, anta wali fi dunya wal axira, tawaffani musliman walhaqni bi salihin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Merci beaucoup.